Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Wax nañu ni kafe sunu boroom moo ko xamaloon sëriñ bi qaadalahu llahu maxtaara lahu bi muy nekk ci géej gi. Bi mu ñëwee la wax sëriñ Saïd Mbàkke radiallahu taala anhu mu wër ko, jox ko ab doom ci kafe, mu wër ko mënu koo am. Ginnaaw ba mu door koo gis ci ab tubaab mu yor ci lu bari. Sëriñ bi wax ni nañu jënd lépp lu mu ci yor, daa di wan sëriñ Saïd ni ñu koy defare. Siiw na, loolu moo di gàttal gi. Ba mu ko waree amu ko, sëriñ bi dani ko waxtoo ma jotul, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa qaadalahu laahu maxtaara lahu am na ku mu mosa wax xanaa ku mën a tukki nga? Mu ni ko waawaaw. Sëriñ bi ni ko booy dox ba dégg ñuy nettali samay wax, bu la leeree ni maa ko wax nanga ko diglu, boo ko digloo danga am tuyaaba, bu la leeree ni waxuma ko nanga ko weddi fa saasa, boo ko weddee danga am tuyaaba. Mu ni ko nu ma koy xamee? Sëriñ bi ni ko bu dëppook alquraan ak xadiis samay wax la, bu dëppoowul ak alquraan ak xadiis waxuma ko, siiw na. Alquraan nag nanu xam ni am na zaahir am na baatin. Mel na ni sëriñ bi kon zaahirus alquraan ak xadiis la koy wax, wallahu aalam. Sëriñ bi mas naa wax Cheikh Sidi Mahmoud ak Cheikh Abdul Wudud radiallahu taala anhuma, seen ñaari bunti kër yi àjjana ak nun ñoo jàkkaarloo, yéenay bokk wenn weer wu ngeen di dem àjjana, siiw na. Sëriñ bi daana wax ci soxna Aminta Jobbe radiallahu taala anha, ku bëgg a gis waliyu wu jigéen wuy dox ci kaw suuf xoolal kee, siiw na. Xëy na loolu yeneen soxna yi la ko daan wax, ndax mokkaloon na alquraan ak soxna Beeya ak soxna Faat Jaxate ak soxna Tuuti, moom bind na juróomi kaamil, wallahu aalam. Am na naar bu mosa wax sëriñ Tuubaa qaadalahu laahu maxtaara lahu, taaliba yi ñu ngi lay wax yàlla. Sëriñ bi ne ko nit ku nekk la muy tegtale sañees na ko ko woowe. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, yàlla da ko ni wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, te as siraatul mustaqim ci turam la bokk, siiw na. Am na naar bu sëriñ bi tudde woon Xattaab, da ko daan bindal téere yu Xattaab def, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa qaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa toog ay fan gisul Ibra Buuba Faal radiyallahu taala anhu. Mu laaj ko, ñu ni ko ma nga këram. Sëriñ bi yónnee wax ni nañu ko laaj lu xew. Ba ñu ñëwee wax ko ko, mu ni leen da doon dàq ab sàcc, joggi ab bant ba mënatuta dox, day raam. Ba ñu ko waxee sëriñ bi, mu ni leen dem leen wool ma ko. Ñu ñëwaat ni ko ñëwal wuyu sëriñ bi, mu ni bërit topp ca ndaw la ba yegsi. Sëriñ bi ni ko lu xew? Mu ni ko dama demoon ca kër ga ab jaa yàlla ab sàcc xëy na ñëw fa, ma doon ko dàq, joggi ab bant ba mënuma dox. Bi nga ma woowee laa jóg. Sëriñ bi qaadalahu laahu maxtaara lahu ni ko moos dub jaa yàlla, ngóor mag la, ibliisa wala seytaane daa ñëwoon ci yow bëgg a yàq sab liggéey, waaye dox naa sa digganteek moom, siiw na. Sëriñ Tuubaa qaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa woo sëriñ Saalixulu radiyallahu taala anhu ci ab néeg di ko xambuloo ab taal, muy xambu. Sëriñ bi toog nee di bind naa ko xambal ba mujj mu tooy xepp ci aw ñaqam. Nes tuut mu dégg kuy jàng aw bayit ci Jazbul Xuloob. Sëriñ bi ni ko Saalixu, loolu defe nga ni moos ku nekk ci kaw suuf war na ko mën a wax? Mu ni tekk waxul dara. Sëriñ bi ni ko fayal taal bi Te génne ko ci biti. Mu dem dikk, sëriñ bi ni ko: "Demal wool ma Muslixul Kitaab." Xamu ko. Sëriñ bi ni ko: "Danga xamul Muslixul Kitaab, wool ma Mat Jóob ma Sàmba radiyallahu taala anhu." Siiw na. Sëriñ Muusa Xalimatu Géy radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu, boo dee wax ak moom ba ni ko defe naa, bu la wanoon kanam day wëlbatiku. Siiw na. Loolu li muy xamle moo di daa bëgg lépp lu nuy wax mu leer nu nañ nu koy door a wax. Wallahu alam. Sëriñ Tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa woolu Sëriñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu ba mu dikk, mu ni ko: "Li ma lay wooye xamuma nan laa la koy waxe." Mu ni ko: "Loo mënuta wax xamuma nan laa koy dégge." Sëriñ bi ni ko: "Bu fi junni nekkoo nit yaay sama wéttal." Siiw na.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.